اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu bokki alxadimiya, di leen sant bu baax, di leen ndokkeel ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci diine ji ak ci yoon wi jamono ju nekk, rawatina ci weeru koor wi ñu génn, ak it lu mel ne bis bi ñu dëgmal muy juróomeelu fan ci weeru Shawwal, nga xam ne day fàttali ab dat bu am solo ci yoonu murit, ndax xam nañ ne Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi ca Mauritanie ci atum ak sachin muy 1321, nekk ci biir atum 1903 xaj na wala ci cat la, ci la jote woon al wirdu maxuuz min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci boroomam. Bisub juróomeelu fan yooyu ci weeru Shawwal, muy weeru kori, ci la ko njëkk a génne joxe ko. Ki mu ko jëkkoon a jox muy Cheikh Ahmad ibnu Hasan, ci la ko joxoon. Ba moom Cheikh Ahmad ibnu Hasan mu taarixaloon ko ci xasiida gum taalifoon ci wirdu wi. Gannaaw bi it mu tuddaat ko ci téere bi nga xam ne taalif na ko ci wirdu maxuus, muy Dalilu man rama dalil. Kon dat la bu ama am solo boo xam ne saa yu dikkee ñi ko xam ñëpp daañ ko fàttaliku, ndax jëmmal na lu rëy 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 ci yoon wi, doon loo xam ne itam li muy jëmmal lu rëy la ci Sëriñ Tuubaa, lu rëy la lool ci Sëriñ Tuubaa, loo xam ne bari na fu mu ko junj ci ay mbindam, bari na fu mu ko wax sax wax ju leer ci ay mbindam, ci xéewal goog ko suñ borom jox muy wirdu boppam. Muy loo xam ne naka jekk daan nañ ko wax ne xaj na ñàkk koo xam moo tax léeg-léeg ñu di ko xaw a ñu bañ ko ñu yëgewuñ ko daal léeg-léeg niñ ko war a yëge, ndax buñ xamee li muy firi, loolu lu rëy la, loo xam ne lu màgg a màgg a màgg la, loo xam ne lu ni màggee yombut, yombut a dégg, yombut a gis. Ndax sëriñ bi radiyallahu anhu daa feeñ ci njaboot gu cosaanu ci diine ak xam-xam, mooy askanu Mbàkke bu soobe ak aafe gi ko meññi. Sun boroom dogal muy ku teel a bëgg lu baax, teel koo xeeñtu, mu yitteem, mu def ci yitteem ci wet yépp, ba ci njëlbeenam waajuram sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu moo ko njëkk a jox al wirdul xaadiri wi nga xam ne moom lañ jële woon ci waa kër Cheikh Sidi el Kabir, ñu jële ko ci waa kër Cheikh Sidi Muxtaar Kunti, seenu càll la wéye wéye ba ci Cheikh Abdou Khadir Jilaan radiyallahu anhu. Sëriñ bi yor wirdu woowa, jëfandikoo ko at yu bari, sonn ca coono bu rëy bu ne, dem ci fu ne di ca wut ay secret ki mbóot ak lu ko cay dolli, am ca yaakaar jam ca am, dox ca diir bu yàgg ba dox ca ay jéego yu sori, ba am ca ay maqaama yu kawe yoo xam ne yombutoon ñu gis ku ko am ci jamonoom surtout, ndax dem na ba yegg ci ca mujjam gis na Cheikh Abdou Khadir Jilaani jaxaran mu joxal ko boppam wirdu wi. Loolu lu rëy la loo xam ne yombut a dégg, waaye ànd ak loolu lépp ci bëggam lu baax ak xemmem lu baax ak di ko wut ci lu ne, demoon na ba yegg ci dajale yeneen i xeeti wirdu sax yu bokkut ak woowu, dolli ko ca, muy al wirdu Chadali ak al wirdu Tijaani yi, doon leen jëfandikoo ci jenn jamono. Loolu sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettal na ko ci al Ignaul Adim, ki ko wax sëñ beeg ko waxal boppam direct, wax ne ci njëlbeenam bu masaana toog waxtu wird day jëfandikoo ñetti wird yëpp doog a jóg dellu ci yitteem. Ci diggante boobu itam bi mu demee ba nga xam ne waxal na boppam wax jooju nga xam ne sëñ Basiiru nettali na ko te sëñ Tuubaa jëmam bindal ko boppam, Te yax ba ci sëriñ bi bind, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi na ko ci Irwa un Nadim, indiwaat na ko itam ci Ignaawul Adim boobu may wax. Sëñ Basiiru itam nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Loolu muy waxi Sëñ Tuubaa ju wér joo xam ne moo ko bind waxal ko boppam. Wax ne bi mu demee ba nga xam ne nag dem na ba lam ca doon wut amu ko ca, ca la di yokke yitteem, aj yitteem ci akuk ajoom ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgmalal ko boppam, di ko tërbiyal boppam. Ba mu wax ca lam ca wax lépp, wax ne loola moo waral sax amatut benn sëriñ bu mu ajooti ci kaw suuf. Ci noonu mu ko waxee ci beneen leetar boo xam ne sëñ Basiiru nettal na ko ci Minanul Baaxil Xadiim, mu doon wax ak kenn ci waa kër Cheikh Sidiya ci ab xissa buñ xam, xaj na jërul dugg, day guddal. Waaye ni ki noonu itam sëriñ bi tontul ko boppam ab naaru Mauritanien bu ko doon laaj, te sëñ Mat Lamin Jóob Dagana teewe ko, ne ba mu ko laajee lu tax nga ma gis nga mel da ngay tudd waa kër Cheikh Sidiya, mel da ngay war ne ñooy see sëriñ, mu ne ko loola day du woon lenn lu may boobu dama mel ne silmaxa suy palamtu aw yoon, kum dégg am ci yow yaakaar jox la loxoom. Waaye ba mu demee ba xam ne nag lam bëggoon lépp mënu koo amee foofa, ba sun borom dogal njàccaar lu mag li mu yonent bi alayhi salaatu salaam dëgmalal ma boppam, di ma tarbiyal boppam, di ma tarqiyal boppam, ci la ñooñu ñëpp nag ci laa tàggoog ñoom. Maanaam tàggoog ñoom waxin la, mooy tàggoog ajootuma ci ñoom ajug doon ay sëriñ ak i taalibe, waaye léegi yonent bi alayhi salaatu salaam mooy sama sëriñ. Te leeral ko ca lettre ba, wax ne nag ginnaaw tey araam na may ajooti ci kaw suuf ci kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi sëriñ bi jotee wérdu wi, fekk lu ko jiitu itam mu doon ko ñaan boroomam mu jox ko yëfi boppam. Bi mu demee ci géej gi, sëriñ bi bindal boppam nettali ne Seydina Jibril dikkal na ko ci géej gi, jël ci moom ndigal yam yoroon yépp. Ba mu jëlee ndigal ya, nee na dellu si waatal ko ko, jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu jiitu loolu dikkaat na ci moom dikkaat goo xam ne daa jaar ci loxo yi sëriñ sa nga xam ne ñoo ko yoroon lu jiitu, muy Cheikh Abdou Khadir Jilani ci wirdu Tijaan Qadiri, Cheikh Abul Hasan Chadili ci wirdu Chadili, Cheikh Ahmad Tidiane ci wirdu Tijaan. Gannaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikkaatal ko boppam, joxal ko ko boppam ñetti wirdu yooyu yëpp. Ndax yooyu itam lu ma taxam la, ñu xam ne wirdi yi tariqa yi ak tariqa bu mën a doon ci tariqa yi wér yëpp, wird yi dañ koy tudde seeni borom ngir rek jaar gam jaar ci seen loxo, waaye seeni borom ña ñuy tudde seeni borom moomuñ ko ci dëgg-dëgg. Wird yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag gannaaw moo ko moom, sa alal sañ nga caa soppandiku nu mu la soobee. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon wird sàngam jëmm sàngam jamono sàngam, amul lenn luy tere ne mënul koo dem ba jamono sàngam mu joxaat ko keneen. Te mat naa xam ne it wird yi itam du lu matériel loo xam ne day mel ne micro bi nga xam ne bu ma ko moomoon may la ko, amatuma ko. Beneen micro nag mën naa ko am, waaye bii moom amatuma ko. Faaw bu ma ko bëggee jëlaat may ko keneen, dama koy nangu boog doo ko man may keneen wala mu wut beneen may keneen, waaye jëmmi micro bi moom benn la. Wird yi demee wut noonu. Wird yi moom du lu matériel loo xam ne boo ko joxee mënatoo ko joxewaat. Boo ko doon misaal da nga naan mi ngi mel ne xam-xam. Yow mi jàng ba am xam-xam boo dajale ci sa bopp, Yàlla may la ko, xéewaleel la ko. Xam-xam bi ngay jël di ko tasaarewaat, di ko jàngalaat ay nit, doonu ne saa yoo ko joxee nit ba mu xam ko da nga koy ñàkk. Waaye ni nga koy joxee nit mu xam ko, noonu nga koy joxewaat ñeneen, joxaat ko yeneen génération muy wéy, te du tax nga ñàkk ko. Mën naa am sax la nga amoon day dolli ko. Kon moo tax ñi am déggin woowu jàpp ne mel ne daal bu ko xasee jox kenn day mel ne mënatu ko jox keneen, loolu amul leen lu ko tegtale, amul leen lu ko firndeel. Te it nag loolu lu yàgg la, am na ci ñoom nit Yàlla ci seen biir. Xaj na li ma ci seetlu mooy jagle gi sëñ bi am moom laa mus sa xam. Li ma ci seetlu mooy boo demee ci Jawahirul Maani, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci nettalib Seydi Ali Harazim Barrada nettal na ca ne alxisbu sayfi, te ñu xam ne lu yàgg la loo xam ne jiitu na bu yàgg. Sayfi ca yëfi Sëñ Abdul Xaadir Jilaani doon lu yàgg la, wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko joxaatal boppam. Te loolu ku ne xam ne lu jiitu Cheikh Ahmad Tidiane ay siècle yu bari la, waaye loolu kenn amul sañ-sañu weddi ko, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp ci loxoom la nekk. Waaye noonu nga xamee ne kenn amul sañ-sañu ko weddi ko itam, noonu la ñuy xamee ne it kenn wurta mën a am sañ-sañu bu weddi bu Sëñ Tuubaa ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko joxaat wird Qaadiri ak wird Tijaani ak wird Chadili. Kenn mënta am sañ-sañu weddi ko, lu may koo xam ne ak weddeem da koo teg ci bakkanam rek wala leneen. Waaye ci xam-xam moom mënoo am firnde ju ko mën a weddi.
Sëriñ bi laata mu ciy jot mu doon ko ñaan boroomam, di ko wax, di ko junj itam. Bi mu demee ba mu jege mu di ko junj, di ko wax ay nit, di ko junj ci ay wax, ba sun borom dogal ci mujj koor googu ci atum ak sachin moomu mu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam jahran. Te fekk gis na yonent bi alayhi salaatu wasalaam jahran lu ko jiitu lu kenn xamul nu mu toll, lu kenn xamul nu mu toll, te taxagutoon mu jox ko ko. Waaye mu dikkal ko ci anam googu, jox ko wirdu boppam woo xam ne moom wirdooma. Ndax ci liñ xam ci histoire tasawuf, masaayix yi fi ma sa jaar yëpp yor ay tarixa, benn tarixa boo ci mën a dem gis ko mu bokk ak bii muy benn amut. Kon wirdama te loolu gëstu nañ ci ay gëstu yu ñu may ñu war caa mën a wax dara. Waaye ku ñu sut fuuf ci xam-xam, ci Yàlla, ci lépp, muy Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, wax na ko ci Raw Nadim, wax ne ne kenn mësu koo yor lu ko jiitu. Ab wird la woo xam ne kenn mësu koo yor lu jiitu, benn sëriñ mësu koo yor lu ko jiitu. Kon wirdu boppam la. Te sëñ Basiiru it boo demee ca Minanul Baaxil Xadim junj na ca luy tegtale loolu. Sëñ Basiiru sax daf caa dem ba wane ne jotug wirdu maaxuus bi ci la sëriñ bi amee tariixa boppam bu beru. Sëñ Basiiru loolu la wax, maanaam sëriñ bi ba bi muy jot wirdu bi amagut tariixa boppam bu beru, amagu ko. Waaye lu ko jiitu dafa nekkoon ci tariixa qadiriya ba ni mu demee lu jiitu muy dem ci géej gi la tàqalikook tariixa ba. Lu jiitu muy dem ci géej gi lu toll ci 2 at akus lëf. Bi mu demee ci géej gi, diggante boobu ba tey tariixa bi doonagul tariixa bu beru, donte ne mi ngi jële ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wird ya ko jiitu woon, waaye wird la yoo xam ne daa am ñu ko yoroon lu jiitu. Sëñ Basiiru noonu la leerale, wane ne maanaam wird wii nga xam ne ci la yëf yi amee nag beruk boppam, ndax dafa doon wird woo xam ne dafa am càlla la gu jóge ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam direct muy sëriñ bi, ba noppi itam am loo xam ne dafa am tartiibu boppam, tartiib xaas, nga xam ne dëgg la, la ca nekk ci ay sikkar ci tur Yàlla ya ca nekk ñu koy sikkar, boo demee ci yeneen wird yi mën ko caa fekk, da nga ko ci fekk sax, wala da nga ci fekk yenn ci yooye. Waaye la ko wutale mooy lim yi ak toftale gi, loolu moo leen di wutale, ndax tariixa yi loolu bokk na ci leen di wutale, muy lim yi ak toftale gi. Loolu nag sëñ Bachir wax ne ci la sëriñ bi amee tariixa boppam boo xam ne bu beru la, bu beru la. Kon loolu lu rëy rëy la, rawat na bu ñu xamee tariixa li mu jëmmal ci ngirum yoonu Yàlla. Ndax ci wàllu yoonu Yàlla moom, mboolem li niru xeetu ay organisation ki ak lu ni mel, diine moo ci féete kaw. Diine bu diine weesoo, la ca féetewaat kaw mooy tariqa. Tariqa moo ci féete kaw. Tariqa moo féete kaw sax madahib yi ñu xam ci ay madahib fiqhiya, kalaamiya, nang yooyu. Tariqa moo ko féete kaw ci wàllug spiritualité ak la ca nekk ci mbóot, moo ko féete kaw fuuf. Lu kawe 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 la loo xam ne ay benn nat la ko sun borom jox ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëpp ak liñ yaatu yaatu yaatu. Kon loolu lu rëy la. Ñu gis ne itam ci askan wi mu bokk ak gox bi mu bokk, muy ci Afrique sowu jant, xamuñ ci liñ xamagun kenn ci histoire koo xam ne xam nañ ne kii kat mas naa am tariqa suufiya lu jiitu Cheikhul Xadim. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Basiiru bi mu leeral leeral yooyu ma doon junj léegi, wax na ci ba wax ne ku mel ne Cheikh Sidi Muxtaar Kunti radiyallahu anhu, nga xam ne kilifa la gu mag a mag a mag a mag a mag, doon ko Sëñ Tuubaa fonkoon te naw ko, di ko tudd ay di ko tudde tur yu kawe ci Masaalikul Jinaan ak ci yenn ci mbindam. Sëñ Basiiru wax ne Cheikh Sidi Muxtaar ak fi mu yeggoon fépp ba yegg ci doon jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam direct sax, waaye taxutoon nag mu am limi boppam ak toftalik boppam. Loolu moo waral Cheikh Sidi Muxtaar ba tey kàngam la ca kàngami ak tariqa al qadiriya, waaye doonul ku yor tariqa boppam boo xam ne bu beru la. Bu ñuy wax ak tariqa al kuntiya, loolu majaaz la, waaye doonul xaqiqa boo xam ne day mel ne day tariqa mustaqil la, déedéet. Ndax loolu it mën naa xam, ndax tariqa dafa am ñaar. Daa am tariqa boo xam ne dañ koy wooyee tariqa, mu nekk tariqa mustaqil la bu beru, boo xam ne bu beru la, jóge ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam directement. Am tariqa yu ñu tudde tariqa te fekk ci dëgg-dëgg duñ tariqa dëgg-dëgg, waaye maanaam duñ ab buut wala nga ne duñ ab dàttub garab, waaye ab bànqaas lañ. Waaw, misaal tariqa qadiriya boo ko waxee, Mooy cosaan loolee jóge ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Waaye diirub siècle yi mu jaar dafa am ay bànqaas yu bare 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 bari. Am na alkuntiya, ñu cosaanale ko Cheikh Sidi Muxtaar Kunti moom ak i maamam. Am na alfadiliya, ñu cosaanale ko, askanale ko Cheikh Mouhamed Fadilul Dumamin. Am na albutshichiya ca côté Maroc ak réew yu wet yooyu. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen yu bare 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 la yu yaatu. Niki noonu tariqa chadiliya itam noonu la mel. Cosaan li moom mooy cosaan li, waaye nag am na ay bànqaas yu bari yoo xam ne da ngay dégg ñu naan la al tariqa al darqawiya ca côté Maroc, te darqawiya bànqaas la ci chadiliya. Dégg ñu naan la belqaidiya, wala ñu naan hibriya, wala ñu ne rajabiya, wala yu mel noonu yëpp, te teewul benn cosaan li benn la muy chadiliya, waaye ay bànqaas la. Wala lu mel ne tariqa tijaaniya misaal, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci moom la Yàlla feeñal tariqa bi, mooy borom tariqa bi. Waaye sun borom ci barkeem ak yaatalam feeñal na ci loxol Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mii dëkk ci réew mi di sénégalais, alfayda tijaniya, muy lu am solo, lu rëy rëy. Waaye taxul mu firi ne day mel na lu beru ci biir tariqa, wala mel na day doon tariqa bu bees bu beru, déedéet. Waaye cosaanul tariqa bi dëgg mooy ak tariqa tijaniya. Kon loolu rek laa bëgg a leeral noonu. Bu doon ci ñun ñi, ci nii ñuy waxee, mi ngi mel ne nga ne woon rek waa taalibey maam Thierno Birahim, taalibey maam Cheikh Anta, taalibey Cheikh Ibrahima Fall, taalibey Cheikh Issa Diène. Loolu ay bànqaas lañ, waaye benn keno gu mag gi moom benn la, muy yoonu murit, muy Sëriñ Tuubaa, ñëpp ci moom lañ aju. Kër gu ci nekk nag mën nañoo am seen yenn ndolleen i bopp yu ñuy dolli di ko def, waaye bànqaas mag bi nga xam ne moo cosaan li ñu bokk moom ñëpp koy bokk, ñëpp bokk nuñ koy jëfandikoo. Kon loolu rek laa ci bëggoon a leeral. Loolu lépp nag Yàlla dogal na ne ci jamono jooju la ko sëriñ bi génne joxe ko, muy ci datub juróomeelu fan ci weeru sawaal woowu. Sun boroom defit mu doon loo xam ne ren ji itam bu ma juumut day dëppook dat ba, ndax dafa mel ne ren itam ajjuma mooy nekk juróomeelu fan ci weeru kori, day mel ne. Te Cheikh Ahmad ibnu Ahmad, Cheikh Ahmad ibnu Hasan ca wayam wayit ba mu cay tudd dafa waxoon ne juróomeelu fan ci weeru Shawwal la woon, doonoon bisub ajjuma, loolu la waxoon. Daa ne woon, nu mu ko waxeeti, abrazahu ama shahidna karama xaamisa shawwalin xafifan salima. Wax ne wax ba tudd na yawmul aruba. Yawmul aruba mooy bisub ajjuma, loolu la ko lañ ko daan wooye ci tuuri cosaan yàgg ya. Kon ci bisub ajjuma ci la ko sëriñ bi feeñaloon, joxe ko, mu dëppoo nag juróomeelu fan ci weeru kori. Mel na itam ren Yàlla dafa dogal mu dëppoowaat ak juróomeelu fan ci weeru kori wi ñu nekk itam ren. Jëmmi nag werd, dañu xam ne mi ngi dugg ci buntub li ñuy tuddee tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag dafa yaatu. Tudd Yàlla moom dafa yaatu lool te doon lu kawe. Buñ demee ci alquraanu karim, suñu borom ay aay yu bare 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 bari yoo xam ne day digal jullit ñi ñu di ko tudd moom Yàlla. Am foo xam ne day wax sax naan dee leen ma tudd ma di leen tudd, wala nga ne dee leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku. Ndax it jëmmi tudd Yàlla nañ xam ne dëgg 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 li muy firi mooy fàttaliku Yàlla, loolu lay firi. Maanaam tudd Yàlla dëgg dëgg li muy firi du tudd Yàlla, waaye fàttaliku Yàlla loolu lay firi. Maanaam bu ma yoree sama kurus wala ma yore sama jukki alxuraan wala sama dollub xasida wala ma di ko def sama làmmiñ noonu rek di tudd Yàlla, dëgg-dëgg tudd gi li muy firi mooy may fàttaliku suñu borom di ko teewlu, loolu lay firi. Daa tolloog nag fàttaliku ga moom ca anam ga gën a kawe, ab dox lay doon bu nit ki di jéego di ci góorgóorlu ba yegg ca, waaye du doon loo xam ne day jóg rek tëb daal di cay dem, waaye day tàmmal làmmiñam mu takkook turu Yàlla ba dem ba mujj làmmiñ wi tàggatu ca loolu ba làggi ca, ba dootu diis ci moom, da koy yomb, day jàppandi ci moom. Mu boole kook di tàggat xelam ak xolam ci di ko teewlu bu koy def. Loolu ci njëlbeen gi itam day diis, day metti. Moo tax nga gis ñu bari ñu la ko jàmbat: man de maa ngi wird maaxuus wala maa ngi wird sàngam wala damay jàngal Alxuraan, waaye daal teewlu daf maa jafe. Teewlu moom yombut, waaye lu ñuy góorgóorlu la ndànk-ndànk. Boo demee ci alxikam bu Ibn Ataillah as-Sakandari, daf caa wax ne Bokk na ci pexe seytaane, loolu da ciy jéem a yàqal nit. Daa di wax ne moo tax dëgg la, dayo bu mag bañ bëgg nga yegg fa mooy nga yegg ci dayob booy tudd Yàlla sa xol ne lapp ci sunu borom ba du ci jóg jenn jamono, du ko fay mukk. Waaye loola yéex yombut a gaaw a yegg. Kon moo tax ñàkk gi nga ko ñàkk mën a teewlu léegi ba na nga ko bëggee, bu mu dox sa diggante nga ne kon gannaaw mënuma ko naa ko far baax. Ndax boo ko defee seytaane far la mu bëggoon ci yow man ko. Ndax seytaane moom li mu bëgg mooy fexe ba tàggale la ak tudd Yàlla, loolu la bëgg. Kon moo tax tudd Yàlla dëgg-dëgg fàttaliku Yàlla lay firi. Anam yi ñu koy defee nag yu bare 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 la. Yooyu ma tudd léegi yépp ci anam yi tudd Yàlla la bokk. Jàng Alxuraan buñ ko doon wax sax dañ naan mooy faratay tudd Yàlla. Ni ma koy nettalee, dama dégg benn borom xam-xam buñ xam ci réew mi, Oustaz Ahmad Dame Ndiaye hafizahullah, mu wax ko muy wax ju am solo, wax ne tudd Yàlla bu doon am farata da nga naan faratay tudd Yàlla mooy jàng Alxuraan. Wax na dëgg, jàng Alxuraan sunu bor Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu loolu la wax, wa afdalu dikri kitaabullahi. Dafa wax ne tudd Yàlla gi gën ci tudd Yàlla yi mooy jàng Alxuraan ba noppi. Kon moo tax nga gis ca Masaalikul Jinaan ci buntu jàng Alxuraan, sëriñ ba bam cay wax dal ci kaw bu baax ñenn ci ñi nga xam ne dañu woote ak sufiyanke ba mu yóbbu leen seytaane jaxase seeni xel, ñu mujj sàggana jàng Alxuraan, fonk seeni wérd, jiital ko ba jàpp ne far wérd yee war naa mën a wutal Alxuraan wala ñoo xaw a yem. Sëriñ bi wax ne ñooñee seytaane rek a leen war, moo leen nax, waaye lañ nekk dara du ca lu wér, ndax Alxuraan amul lu mën a tolloog moom. Kon jàng Alxuraan mooy li ci jiitu. Bu jàllee nag yeneen xeet tudd Yàlla yu yaatu la. Bu dee ci ñun ci suñ yoon wii, yoonu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, jàng xasiida ci tudd Yàlla la bokk, jëfandikoo wirdu maaxuus ci tudd Yàlla la bokk, jëfandikoo yeneen xeeti tur Yàlla ak yeneen ak yeneen ci xeeti sikkar ci tudd Yàlla la bokk, ba ci sax ba xeetu saalihaat yi nga def ba jullee ba sëlmal ci tudd Yàlla la bokk. Kon tudd Yàlla dafa yaatu, waaye nag ni mu yaatoo itam dafa doon loo xam dafa am ay niveau yu tolloowut. Moo tax bu dee ci wàllu tariqa sufiyanke yi moom toujours dafa bokk ci seen doxin, faw ab tariqa day am wird woo xam ne moo koy jëmmal. Nga xam ne wird bi moom bu ñu doon wax naan kenob tariqa bi, dañ naan wird bi mooy doon kenob tariqa bi. Loolu moom tariqa sufiyanke yépp loolu lañ xam, noonu la mas di doxee. Ndax ku mas di ñëw sax ba ci ba nga xamee ne tariqa sosoogut ba mel nii mu mel saxit ca lu yàgg a yàgg, teewul lu ñu tudde talqiin moom daa mas di am. Te loolu ma nga tàmbale woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis nettal nañ xadis Shaddad ibn Aws boobu, ñu ne dañoo toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam cib néeg, ñu toog ba ci ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ndax ab jàmbur nekku fi, kenn raxu fi. Maanaam booba daa bëgg a wax ku bokk ci ñun, ku dutub jullit wala ku bokk ci naafeq yi wala nangam. Ñu ne ko ñun rek fi nekk de. Mu ne nañ delloo bunt bi, ñu delloo bunt bi tëj ko. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di saleen baatub laa ilaha illallah, saleen ko ci anam gu yéeme goo xam ne ku ne xam na loola mbir la, ndax ñoom ñëpp wax laa ilaha illallah leen tax a dugg ci diine ji. Te ba mu leen di wax loolu fekk na dugg nañ ci diine ji diir bu yàgg ba miin diine ji ba noppi, ba nekk ca ba góorgóorlu ca. Waaye mu tëjaat bunt bi, ber leen, sawaat leen ko, te ñoom ñëpp ñu xam ko, manoon ko, di ko defee nañ ko war a defee. Waaye mu leen ko sawaat mooy am na lu muy tegtale, kon mooy am na lu mu bëggoon a dugalaat ci ñoom. Ñu tëj bunt bi, mu sawaat leen ko, wax le gëmm bëtam, yëkkati kàddoom wax ko, wax leen ñoom ñëpp ñu gëmm seeni bët, yëkkati seen kàddu wax ko. Sufiyanke moo tax it loolu musta ñàkk ba ca ña nga xamee ne ci kilifa tasawuf yàgg yi amuñu woon ay tarixa itam, waaye tudd Yàlla guñ daan sa seeni donga moom musta ñàkk am, loolu musta ñàkk am. Kenn koo xam ne mas naa dem ci sëriñ jox ko boppam te talxiinu ko, amul benn turu Yàlla yu mu ko jox mu di ko jëfandikoo, loolu naka jëkk dawut am. Kon ci loolu la sun borom ne ba tarixa feeñ, sun borom ci coobareem di jox ndigal yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy indi lenn ci kilifa yu mag yi ay tarixa, muy wird yii. Ndax tarixa bu ñu ko waxee ci dëgg-dëgg, faaw ñu xam ne dëgg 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 bu ñuy wax tarixa, wird wi mooy li koy symboliser, mooy li koy jëmmal. Léegi wird wi nag waaye day ànd ak ay sarta ki ay conditions ki ay yëf yu bare bare yu ko accompagner. Bu ñu dajale loolu lépp mooy la ñu tudde tarixa ba. Bokkut ak nag li ñu tudde tarixa ñun comme waxiinu doomu aadama, nga xam ne mbooloo lañ ciy jublu, mbooloo mu ànd diw jiite leen ci yoonu Yàlla. Loolu moom tarixa la ci waxiin wii ñuy wax, waaye bokkut ak li sufiyanke di tudde dëgg-dëgg tarixa moom bokkuñ, ñaari bokkul la. Kon moo tax ci tarixa bu mën a doon jëfandikoo wirdo moom loolu lu mënta ñàkk lay doon.
Bu ñëwee ci wér yoonu Cheikhul Xadim yi radiyallahu anhu, sëriñ bi naka jekk ba mu jógee ci géej gi, lu jiitu muy dem ci géej gi, sëñ Basiiru lim nett ni ci Minanul Baaxil Xadim mooy ba muy wax ci diggante ña sëñ bi doon yar laata ca njëlbeen ga, ca Mbàkke Kajoor ba ca Daaru Salaam ba ca Mbàkke Bawol, Daaru Salaam ba ca Tuubaa, lu jiitu dem ci géej gi, dafa wax ne booba ñi sëñ bi daan tarbiya taalibe yi ñaar lañ. Dañ daan ñi nga xam ne dañuy ñëw jox ko seen bopp ba noppi bàyyee ko seen bopp des fi, nga xam ne moom bis bu set mi ngi teg ñoom bët, di leen defloo, di leen dindiloo. Ak beneen kuréel bi nga xam ne dañuy joxe seen bopp ba noppi dem, nga xam ne dañuy dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, waaye desuñ fi, dañuy dem di yëngatoo ko nekk seen yitte, léeg-léeg ñu ñëw tëbbulu si sëñ bi, barkeelu si moom, siyaare ko, demaat. Waaye ñooñu sax sëñ Basiru dafa wax ne sëñ bi da leen daan jox ay wérdu yu ñu daan jëfandikoo. Léegi sëñ bi nag bu fekkente ne ñi nga xam ne dañuy dem ak a ñëw sax jox na leen ay wérdu yu ñu jëfandikoo, kon astama ñi nga xam ne moom dañu fay des doon ay laxasaay, ñoom ñooñu moom waxi nopp. Te lii loolu sëñ Basiru moo ko bindal boppam, mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim. Jamono jooju sëñ bi ci tariq xaadiri la nekk, te moo ko waxal boppam ci ay mbindam yuñ xam ñun ñëpp ñu gis ko. Booba tariq xaadiri boobu mu nekk, wirdu xaadir ak awraad ya nekk ci biir tarixa ba, yooyu leen daan jox. Gannaaw bi itam bi mu amee yeneen tarixa yooyu des ci ndigal yam ko amee mu daan nañ ko jox. Bi mu demee ci géej gi ba dellu si, sëñ Mat Lamin Jóob nettali ne gannaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi, yor tarixa yooyu, yor wirdu yooyu ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ci géej gi alayhi salaatu wasalaam, nee na sëñ bi ku ñëw ci moom di jébbalu si ci moom te fekk yoroo woon benn, gannaaw dane gannaaw bi nga xamee ne sëñ bi jot na wirdu maxuus, nee na ku ñëw ci moom te yoroo woon benn, sëñ bi dalay jox wirdu maxuus. Bu dee koo xam dafa yoroon beneen tarixa ci ya ko jiitu woon te xaj na doxoon na ci diggante bu yàgg wala nangam, nee na sëñ bi léeg-léeg day jël ba ca ta ba mu yoroon da koy jëlaat yeesalaatal ko ko, waaye bu ko yeesalaatal danaan ko da nga koy jëlaat nag ci ndigalul ne maa la ko jox tey. Loolu di lu am solo, mooy ndax am na koo xam ne dox na ci xaadiriya wala chadiriya wala tijaaniya ay at ba jot na caa mosus lëf, te sëriñ bi fi ne moom moo fi nekk nekkaayub loola, maanaam moom mën na koo joxe na ko seeni borom doon joxe, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo leen ko joxoon, moo ko jox. Kon moo tax du problème ci moom mu jox la xaadir ak chadiri wala tijaani wala mu jox la wirdu maaxuus, ñoo yem ci moom, ndax yëpp ay bagaasam la yu ñu ko jox, moo ko yor, sañ na ci jëfandikoo bu ci ne nu mu ko soobee. Kon moom du problème ci moom mu lay jox bi wala mu lay jox bi, ndax bu mu la ci jox rek yëfa ma. Yow mi mu jox it, yow bu mu la jox rek moom nga war a xënte woo, sa yoon wurtu nekk ci beneen, ndax yow amook tànn, moom moo xam li ëpp solo ci yow. Te damay wax ne foofu lu ma ta xam mooy baat boobu sëñ Mat Lamin di wax daa am lu mu jëmmal. Loolu mu wax ne sëñ bi dalay wax ne la da nga koy wéyal, waaye ci ndigalul ne ci mën nga ko jële, ci yéene ne ci mën nga ko jële. Sëñ Tuubaa li ñu tuddee xasu du ko def, maanaam ay waxam foo ko fekk ci mbindam ak waxam ak léppam, baat par baat, amul benn baat boo mën a génne ci waxam te du am jeexit ci la mu wax. Maanaam ndax baat bu ñu wax da koy tànn, baat bi boo ko seppee rek lim doon wax dootu firi li mu bëgg a wax, ndax ay waxam da koy tànn. Kon moo tax bu ne ci yéenee ne ci mën nga ko jële, mooy ne léegi day woon léegi rupture am na. Mooy yow sëñ Mbàkke, démb ba ngay ñëw ab xaadir nga woon, yoroon wirdu xaadir, jëfandikoo ko ay at, amoon ci ndigal, amoon ci nangam. Tey jii bi nga ñëwee même suba wirdu ba nga yoroon démb ngay wéy di ko jël jëfandikoo suba itam, waaye nag jëfandikoo wootoo ko ca yéene ja nga ko doon jëfandikoo démb, ndax yëmb yaa ngi ko doon jëfandikoo ci yéene yi aju ci tariixa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani di ca tëbbulu. Tey yaa ngi ko yor ci yéene yi aju ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di tëbbulu ci moom. Tey it yaa ngi ko yore ci geneen càllala gu bokkut ak càllala ga nga ko yore woon, te càllala daa am jeexit. Càllala ga nga ko amee woon démb, càllala gu jaaroon ci ay kilifa la ba yegg Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, jóge ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey càllala gi nga ko yore tey Cheikhul Xadim la, di Sëñ Tuubaa, di Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu am na jeexit ju muy wane. Ni ki noonu itam faaw ñu xam ne loolu càllala googu ma wax dafa am solo, ndax càllalu gàtt gi dafa am jeexit moom it. Loolu it doonaat beneen mbir mu am solo ci wirdu maaxuus wi ñu Sëñ Tuubaa andil. Loolu lu ñu tuddee uluwu sanad, mooy càllalu gàtt. Boroom xam-xam yeeg nit Yàlla yi, boo gisee ñu daan def léeg-léeg nit jël tariixa ci diw ba noppi, déggaat ñu ne sëñ diw sàngam wala muxaddam diw sàngam ci dëkk sàngam am na ko ci silsila bu gën a gàtt, mu jaral la takk say bagaas laxas dem wutali ko.
Di fanaan ak a yendu ci àll ba yegg ca moom ngir tëbbul jëlaat ci moom dara daw ko tax lu weesu ngir bëgg am càllalu gën a gàtt. Càllala googu nag sëñ bi moom li ko Sëñ Tuubaa, li ko suñ borom defal, loolu ci jamono moom gisee su ko fenn, mooy moom la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Sidi Ahmad Mismo wax na ne sëriñ bi daana leen ko wax ne leen lam yatuli sanadu, lam yatuli sanadu baynakum wa bayna, lam yatuli sanadu, nu mu ko waxeeti, lam yatuli sanadu baynakum wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, innama ana wahdi. Maanaam seen càll la bi leen jokkaleeg yonent bi alayhi salaam guddut, ndax menn man doog maa fi dox, menn man doog maa fi dox. Loolu doon loo xam ne solo si day feeñ ba suñ jamono ji, ba fii ma koy waxee toujours, ni ma koy waxee ne ba léegi bu la soobee yow Sëñ Mbàkke mii di dund ci 2022, bu la soobee sa càlla la sa digg ak yonent bi alayhi salaatu salaam ñetti nit a fi dox bu la soobee suba suba. Ndax boo demee ci Sëñ Muntaxa mais mu jox la ko, sa digg ak yonent bi alayhi salaatu salaam ñetti nit a fi dox: Sëñ Muntaxa la, Sëñ Basiiru, Cheikhul Xadim. Boo demee ci ku mel ne Sëñ Modou Mamoun Ñang, ba tey Sëñ Modou Mamoun Ñang lay doon, Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, Cheikhul Khadim, yonent bi alayhi salaatu salaam, ak ñi nga xam ne am nañ càllal yu mel noonu yëpp. Boo demee Mauritanie, Cheikh Sidi Ahmed, Cheikh Mouhamadou ibn Ahmad Miska, ñett ba tey: Cheikh Mouhamadou Ahmad Misk, Cheikh Sidi Ahmed Mismahu, Cheikhul Khadim, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii càllala gu gàtt gàtt la, te càllala gi ku ne xam na ne am na jeexit ju mu am. Loolu xaj na waxtu wi duñu ko may, ndax xaw nañoo sori sax ci waxtu wi ñu waroon am. Waaye càllala gi moom ku ne xam ne jeexit ji mu am ak li muy def, ndax lu mu gën a gàtt gën a am doole, li muy tëbb nit itam gën a am kàttan, gën a mën a def jeexit ci moom. Kon daal xam naa li ñu tëj rek mooy ñu xam ne tudd Yàlla moom, ni ko sëriñ bi waxee, wax ne amma dawaamu dhikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Saxoo tudd Yàlla mooy li gën a màgg ci lépp lu ab ku sóobu yoon Yàlla di baril. Lépp loo xam ne donga bi sóobu yoon Yàlla mi ngi koy baril di ci góorgóorlu, saxoo tudd Yàlla moo ci gën a màgg, yemut ak lenn, ndax day jeexital ci xolub nit ki, day jeexital ci moom. Wax fa ne itam ne, nu mu ko waxeeti bayit ba, maanaam mooy dafa wax ne dundub donga buy sóobu yoon Yàlla, ab taalibe, ab dundam mooy saxal tudd Yàlla, mooy ab dundam. Maanaam ni ñam di def ci yaramu nit, nga xam ne nit mënut di ñàkk di mosu ñam, mu néew mu bari, waaye mënu ko ñàkk def ngir yaram wi di dund di fi nekk. Niki noonu itam taalib bi sóobu yoon Yàlla, ruuxam ngir mu fi nekk di dund, munta ñàkk muy bari lu muy tudd Yàlla. Lu muy bari lu muy tudd Yàlla, lu mu koy gën di bari, lu mu koy sellal, lu mu koy teg fa mu ko war a teg, ruuxam noonu lay dunde, noonu lay màggee ci diggam ak boroomam. Kon moo tax lu mat a yitte wala lu mat a sonne la. Jamono nag toll na foo xam ne nit ñi ñu bari daw nañ jëm ci bëgg bëgg Yàlla ak bëgg lu baax, tax ñu sóobu ci. Foo dem da nga gis ay nit di wuti kurus, di wérd, di def nangam, di def nangam, ñu leen di jàngaloo ay yëf, di def ay yëf, lépp ngir bëgg lu baax ak bëgg Yàlla rek. Waaye li ma ci mat di jàpp ne daal mat na ci bàyyi xel mooy bëgg lu baax ak bëgg Yàlla lu war la, waaye bu ko nit ki def it na ko defee ci xam. Ndax sëriñ bi daa wax ne ca Maxaaliqu Niiraan, jëf faw xam da ko war a jiitu, ndax jëpp jëf ju xam jiituwut, bu ko boroom xamee bu ko xamut, faw ab rax dana ca am. Maanaam dana am lu ca yàqu rax ca, te du xam ne yàqu, lu ko yàq rax na te du xam. Kon moo tax loolu lu mat a sédd la, lu mat a bàyyi xel la. Li nga xam ne daal lu assuré la, lu wóor la te lu leer la, doon tudd Yàlla goo xam ne du jël ci yow temps bu bari, nga mën koo def suba def ko ngoon, mën a wax ne li nga ko def ci bis bi lépp boo ko xoolee mën naa am du mat sax ci yow ñaar waxtoo genn wàll du ko mat, te doon lu assuré loo xam ne kenn du mas a gis nit ku ko jëfandikoo ca sart yaag na mu war a doxe, lu may ne dana def jeexit ci moom ci comportement am, def jeexit ci moom ci ruuxam, def jeexit ci moom ci jikkoom, def jeexit ci moom ci melokaanam, def jeexit ci moom ba ci sax yu bari rek yoo xam ne sax bëgguma ko tudd, waaye adduna ji nit ñi wut sax mën naa def jeexit ci moom ci am ami addunaam. Doon lu assuré, luñ sécurisé itam, loo xam ne loru ci yombut, li fekk ni kaa ngay tënku ci sart yaag na mu ci war a tënkoo. Doo gis mukk ku ne la doon jëfandikoo wérdu maaxuus, jëfandikoo ko na mu ko war a jëfandikoo ba noppi nga xëy mukk ñu ne la lii dal na ko wala laa dal na ko te looloo ko teg, doo gis mukk. Waaye jàmm rek lay doon. Bari na sax ñu bari ñoo xam ne dañ lay wax ne la yuñ doon jànkoonteel ci ay mbiri jafe-jafe yi Ay àndandoo kii yeneen yëf yeeg yuñ doon ragal ak ay yeneen ak yeneen yuñ mën tudd, gis nañu bañ tàmbalee jëfandikoo wérdu ab diir, yooyu yëpp daal jekk-jekk tàggoog ñoom. Kon moo tax lu mat a sonne la, lu mat a jox yitte la, te xam ne it ci jamono ji ñu toll lu mel ne moom ci góoraay amut, lu mel nag moom ci wóoraay, lu mel ne moom it ci jeexit ju foor ju mu am ci nit yombut. Loolu moom xaj na day tolloog li ma koy faral di waxee, dama naan léeg-léeg sax ku koy jël léeg-léeg du mën a ñàkk gannaaw nit kuy dugg ci mbir faaw nga wax ko loo teg ci loxoom. Waaye dama naan wérdu yi sax moom li ci nekk ci jeexit fi ne ci dëgg-dëgg mënoo ko wax nit ki, ndax ku nekk bu ko mosalee boppam ab diir moo ciy gisal boppam ay jeexit boppam yoo xam ne mën naa am du bokk ak ya keneen gis sax. Kon moo tax lu mat a jox yitte la te mat a fonkaat, boole ko ci li ñu liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon ñu tënk foofu di jéglu ñëpp, di santaat alxadimiya ci taxawaay yu rafet yi ñu taxaw ci li ñu fàttali date bu am solo bi jar at mu nekk, di ci jéem a def ay waxtaan itam ngir di ko fàttali, di ñaan sunu borom mu defal ñu tawfeex te ubbi bopp ñëpp itam ba yittewoo giñ ko gi ñu war a am ci wirdu wi ñu gën koo am, safoo giñ ci war a am ñu gën koo am, ci di ko jël te di ko jëlee nañ ko war a jële, te di ko jëfandikoo, te di jéem a góorgóorlu ci tënku ci sart yi suñ kem kattan. Ñaan suñu borom mu defal ñu nangu ñun ñëpp te may ñu fekk waat koy at yu bare bari te man dëgg góor ak tal ci barkeb Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا.